Engin ñu ñëw fekk ma fii ma toog, ñu yóbbu ma. Ba ay 1 heure du matin lañ ma mujjee bàyyi, sa làq sama liggéey yëpp. Journée perdue laa def jour boobu noonu. Te jour boobu maa ngi waroon dem dalal jàmm. Booba léegi sama téléphone ñu ngi ñoom, mi ngi si ñoom. Sama billaay wallaay, xam amaana dëgg la, sama tapet moo tax dem. Man xam naa ne su ma demee dañ may tooñ ma.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221. Comme ni ñu ko daan faral di amalee rek, xew-xew bu am si réew mi di Sénégal, si émission bi nga xamante ni moom moo di li si réew mi, ñu wàcc sur le terrain, dem si ñi nga xamante ni may population bi, képp koo xamante am nga xalaat boo si am. Waaye itam rawatina dee yu bëri yu ñu dégg fii si diwaanu Sénégal, rawatina même fi ñu nekk nii jamono jile dégg nañ fi benn, waaye du ñàkk itam dinañ ko xuus si biir émission bi. Ni Ndiaye, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu ku nekk ak turam ak santam quoi. Waaw, man la Daouda Djité, waaw, dëkk benn baraak. Waaw, comme niñ ko gisee nii rek, dëkk bi moom dee bari na trop. Waaye tamit ñu war a def seen liggéey ñoo def seen liggéey quoi. Ñu war a def seen liggéey, ñu war a def seen liggéey ñoo def seen liggéey quoi. Ndax alkaati mënuñoo gis crime yi nekk fii nii, agresseurs yi, sàcc yi. Ñooñ faalewu ñun ñooñ de. Ñun innocent yi quoi la ñuy wër quoi, ñun liggéeykat yi, daankat doole yi quoi. Bu ma sañoon nag, waaw, Diomaye Faye, yow président Diomaye, man maa lay ñaan, ñun ay citoyen sénégalais lañ quoi, ñun xam nañ. Waaw, alkaati yi sonal nañ ñu trop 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 trop. Waaye tamit crime yi tamit ñàkk contrôle bu bari la rek, ñàkk contrôle bu bari la rek. Ndax dëkk bi bu amoon sécurité normal normal, kenn du dugg sax bay génn.
Mu mel ni itam nit ñi dañaa commencé di njëkk Yàlla si jaamam yi. Tey en tant que citoyen, naka nga gisee nit jàkkaaroo doomu aadamam, moroomu doomu aadamam rey ko?
Maanaam loolu ñu ko fekkee la rek, ñu ko fekkee ñoo ko war woon seetaan quoi. Ndax amaane ñun suñu biir, ñun dañoo war a protéger ñun suñu biir, ñun suñu biir en tant que civil. Waaw, ñun dañoo war a protéger ante suñu biir quoi. Non seulement que alkaati yi ñu ngi def seen liggéey, laay liggéey bi taxul ñu koy defee noonu. Li xeex bi nii, ku ko fekkee nii, ñu ko fekkee, bu doonoon am na ñu ko fekkee, du demee nii quoi. Man nag mënu ma cee wax lu bëri parce que man damaa jéggi saa rek ñu ne ma am na ku ñu rey fii si ginnaaw. Man démb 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 alkaati yi fekk nañ ma fii, ramasse ma démb démb pour crime bii nii la sama yoon. Gaa yaa ngi nii, laaj leen.
Yaa fekk ramasse te yow bokkoo si taxawoo si.
Ma gaara fee sama engin, ñu ñëw fekk ma fii ma toog, ñu yóbbu ma. Ba ay 1 heure du matin lañ ma mujjee bàyyi, sa làq sama liggéey yëpp. Journée perdue laa def jour boobu noonu. Muy démb.
Mais ba pare joxuñ leen nambaay sax pour wane leen yow li nga perdre si journée bi am na ñu leen neexalee.
Neexal ñooñu buñ la mënoon saaga, si saaga lañ lay joxee naa maay wala ay dóor.
Lu tax loolu?
Ñoom dañoo damaa xam l'indiscipliné, ñun l'indiscipliné bu ñuy dégg nii si civil yi, nous sommes pas indisciplinés de.
Ah.
Billaay wallaay talaay, y a de l'indiscipline partout, mais les civils, billaay wallaay talaay, kenn réewu ci daal, kenn du ci def loo xam ne mu daal.
Mooy loolu.
Mooy loolu quoi.
Mais tey dafa bëri ñoo xamante ni ñu ngi wax ne problème sécurité dafa am si réew mi. Mais tey koo xamante ni comme ku mel ne kaaw Aziz Dabala bi ak kii bi Waly bi, ñoom seen biir appartement lañ leen fekk rey leen, te police du ñëw ba sa biir appartement de la sécurité. Ñu ko xam dañ wax ne ñoom ñoo tax si mbir mi. Tey naka nga jàpp ne maanaam am na ñuy wax ne yenn mbir yoo xamante nit ñaa ngi koy utiliser, moo xam ñu jëm si wàllu drogue bi ak yamba bi, mooy tourner xelu nit doomu aadama ba mu mën a def ñaawteef? Ndax en tant que doomu aadama, pour nga ànd ak sa conscience tranquille di jam nit wala nga koy rey, doomu aadama attanul loolu. Léegi yow en tant que citoyen, da nga gisee mbir moomu le, maanaam ñu bëri bëri ñu ngi wax ne ñu koy def ñu bëri dañuy laal si mbir moom, maanaam dinañ laal drogue wala yamba bi.
Waaw, li laal dorog beeg yamba bi, buñ ko gisul woon duñ ko tux. Ñu koy dugal ci dëkk bi kay lañ war a waxal instant yi. Ndax buñ ko bu demee ba dëkk bi dugatu ci, kenn dootul tux, kenn dootul naan. Billaay wallaay talaay, ñu ko war a dugal ci dëkk bi la ñu wax. Moo tax ma ne la Sénégal insécurité totale. Na imaginer lu ñu war a contrôler, contrôler wuñu ko de. Ñu ngi dem di xooli leneen. Naa tuqat yi bon yi bëri nañ fi, tuqat yi naankat sàngara yi bëri nañ fi. Waaye barki Seydina Muhammad, tuqat yi ak naankatu sàngara ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ.
Naankatu sàngara yi ay jàmbaar leen.
Ak tuqat yi ay jàmbaar lañ.
Pourquoi?
Billaay wallaay, ñooñu duñu sàcc, duñu agressé, duñu rey nit.
Mais ku naan ba nga xamante ni sa xel nekkatu fi. Boo dee ak nit boo koy agressé doo ko tey. Boo koy rey doo ko tey.
Kooku nit la.
Waaw, nit la, mais su boobaa yow jamono bi nga mandi, àndoo ak sa xel.
Waaw.
Mën ngaa def ñaawteef.
Waaw.
Est-ce que tamit war na leen di influencer pour ñuy mandi ak tamit di jël yamba bi?
Waaw, loolu rek, loolu lépp ñun sénégalais yi ñun ñoo koy def sénégalais yi quoi.
Loolu lépp ñun sénégalais ñoo koy def sénégalais. Ñu ko fiy dugal, ñu ko fiy dugal. Léegi nañ dem ci baar yi, tëj baar yi. Loolu bu fi am woon, kenn du naan sàngara. Ñu ñaa ngi liggéey liggéey boo xam ne am na xaalis tamit, waaye tamit liggéey bi lor doomu aadama la quoi. Bëri na fi trop.
Muy ban ak ban?
Ñiy tux yàmba, buñ ko gisul woon duñu tux. Warul dugg fii normalement. Ñuy jaay sàngara, seen boutique yi dañ kaa war a tëj. Buñ demee ba gisatuñ kuy jaay sàngara, dañuy bàyyi. Ñuy gens, bu ñu demee ba gisatuñ jaaykatu gens, dañuy bàyyi. Waaye tamit ñun ñu koy consommer, ñun ñu koy tux, ñun lañ gën a mun a jàpp quoi. Ñun daal, ñun tuxkat yi daal la ñuy jàpp quoi. Waaye après jaaykatu bon yeeg ñu ko fi dugal, ñun lañ jàpp, ñooñu la ñuy xaritool. Ñun consommateurs yi la ñuy téye. Xam nga lu ma la wax, diñu jaay perek, lekk suñuy xaalis, di ñu geresaloo ay 50 000, ay 60 000 ci loo xam ne benn paquet la. Te barki Seydina Mohamed, demuñu jàpp ñu koy jaay, ñu koy dugal ci dëkk bi, jàpp ñu leen. Ñuy jaay sàngara yi, jàpp ñu leen. Ñuy jaay gens yi, jaay, jàpp ñu leen. Daal les consommateurs daal lañ sonal quoi, les consommateurs yi lañ sonal. Man moom dëgg la, du ma tux bon moom, waaye tamay tux cigarette nu ma neexee.
Maanaam comme suñu déggee sa kàddu, moo ngi mel ni comme réew mi dañuy jàpp ko sàcc ginaar, bàyyi ko sàcc ay millions ak milliards.
Loolu demee nag, dëkk bi looloo fi am, dëkk bi looloo fi am quoi. Da ngay gis ku sàcc benn 1000 francs, ñu gis ku sàcc ay 1 million, ay 2 millions, ñu fàtte kële, dem ci ku sàcc 1000 francs di ko teg pression yoo xam ne attanu ko. Te moom 1000 francs yooyu noonu mu sàcc, am na lu tax mu jël ko. Bu amoon liggéey, du ñu dem di sàcc ji. Wax laa la wax nag de, 1000 francs yooyu noonu, bu amoon liggéey boo xam ne mun naa faj soxlaam, du dem sàcc ji 1000 francs yooyu.
Comme suñu déggee sa kàddu, maanaam bu état bi fexe ba créer ay entreprise, jeunesse bi di liggéey normal, kon ñuy sàcc ay 1000 francs, 2000, dootuñu sàccati.
Dootuñu sàccati. Ak jelmaan yi ci biir, am na ñoo xam ne defatuñu, am na ñoo xam ne defuñu dara, dañ leen a tuumaal, seen mbokk yaa ngi leen xaar. Am na ñoo xam ne si sax dañuy xalaat ba mujjee dof. Jelmaan yi tamit, Jomaay, président Jomaay, maa ngi lay ñaan nga gesuwaat ñu ci biir quoi, ndax am na ñoo xam ne ay defkat lañ, am na ñoo xam ne tamit duñu ay defkat. Billaay wallaay talaay, sonn nañ. Billaay wallaay talaay, ñooñu rek lañ war a gëse. Am na ñoo xam ne 5 ans ñu ngi ko def ci biir, duñu ñibbisi. Te xoola, boo xoolee seen kaay du garaaw. Billaay wallaay, defkatu kaa yaa ngi ci biir dëkk bi di def lu leen neexee. Alkaati yi nañ bàyyi civil yi te dem def, dem wëri defkat yi.
Wëri defkat yi.
Dem wëri defkat yi, ñu ngi si biir, ñu ngi suñu biir. Defkat yi yeeg sàcc yeeg agressé yi, ñu ngi suñu biir. Jaaykatu bon yi ñu ngi suñu biir. Jaaykatu gees ñu ngi suñu biir. Nañ bàyyi civil yi, consommateurs yi nañ leen bàyyi te wëri ñooñu noonu. Buñ ko fi gisatul, duñu def dara. Billaay wallaay talaay, nañu gësuwaat. Liggéey amu fi. Ñun cag-cag yi dañuy xëy, billaay wallaay talaay, génn seen kër, mu leer na yow da ngaa war a daw dépense 3000, nga jàpp benn kil bu 3000, jaar essence yëmbal wala Caaray wala Cerna Njaay, ñu jàpp la, surtout maak police yëmbal. Billaay wallaay talaay, ba ci démb démb ñoo ma tooñ fii, fekk ma may liggéey sama liggéey, fekk ma si arrêt bi may liggéey sama liggéey. Billaay wallaay talaay, ñu ñëw jaay ma perek, tooñ ma, yóbbu ma, téye ma fa, tardeel ma fa, bàyyi 1 heure, 2 heures, ñu doog maa bàyyi. Loolu du yoon. Alkaati yi ni ñuy liggéeyee, loolu du liggéey. Nañ dem wëri defkat yi. Billaay wallaay talaay, te waa kaso bi tamit bàyyi.
Yow da nga mos a dugg kaso?
Non, man moom musuma dugg kaso. Sama première dugg kaso muy Sonko ak Jomaay la, te ñooñ laay waxal. Ñooñ ñoo tax ñu jàpp ma. Premier mandat dépôt laa am, te ñooñ ñoo tax ñu jàpp ma. Ñoom laa doon xeexal, di xeexal suñu gouvernement, di xeexal sénégalais yi. Billaay wallaay talaay, ñu jàpp ma si, dóor ma ci, toj sama bopp bi fii. Boobu ba léegi affaire bi neewi neewi bii mënul rees. Te ñoom ñoo ma ko def, booy police yëmbal yi, ñoom ñoo ma ko def. Sama téléphone, seen commandant moo ko jël, jàpp sama machine, delloo ma sama caabi, ne taalal mboro bi nga topp sama ginnaaw, jël sama téléphone yóbbu ko. Te jour boobu maa ngi waroon dem dalal jàmm. Booba léegi sama téléphone ñu ngi ño mi ngi si ñoom. Sama billaay wallaay, xam amaana dëgg la, sama tapet moo tax dem. Man xam naa ne su ma demee dañ may tooñ, ma fay téye, boo amul saa ñu dóor ma fa dóor yi met, te sama papa du yëg, sama yaay du yëg.
Waaw, mais instant bi dañoo wax ne gars yi jub jubal jubanti lañu woote.
Waaw.
Te jàpp naa ni jub jubal jubanti boobu, sa téléphone bu fekkee ne defoo dara, dañ la ko war a delloo.
Waaw, te leer na ma, man su ma fa demoon di ko jëli rek, su ma fa demoon di ko jëli rek, damay ràbb 6000 francs wala 12 000, te sama alal la, maa ko moom.
Sa téléphone ngay jëli, mais boo demoon di ko jël, jàpp nga ne dañ la laaj xaalis wala ñu duma la.
Foos xaalis dañ ma ko laaj moom, foos. Xanaa lii moo fi téye téléphone bi pour lan?
Te yow defoo dara.
Defuma dara. Yóbbu client, client bi dafa mujjee wàcc essence yëmbal. Moom client boobu moom yëkk 1000 francs may ma ko. Billaay wallaay talaay, alkaati yi dañoo sonal cag-cag yi. Dëgg la, am na ñu rax suñu biir, waaye tamit moo tax ma ne seen liggéey moo des.
Bu ñu defoon seen liggéey dëgg-dëgg, dañuy seppi liggéeykat yi ak defkat yi. Billaay wallaay talaay, te dëgg bi day am.
Daa mel ni ñu ngi si tànk yooyu, parce que ñu ngi wax jamono jële yéen ñi yëngatu si wàllu càq-càq, ñu ngi fexe nu ñu leen defaree ay carte grise, ay permis, nga xamante ni képp ku yor sa mbërë di nga am nu ñu la mën a identifier, comprendre nga? Su boobaa képp ku def ñaawteef dina la mën a identifier, jàpp la.
Ma nañ ko def.
Ah.
Nañ def loolu.
Léegi yow pare nga pour respecter bépp condition bu ñu si teg?
Waaw, yow respect bi sax c'est normal, c'est réciproque. Loolu dañ kaa war a def parce que ñun ay sénégalais lañ. Ñun xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Ay bu ñu jëlee lu baax li denc ko, jël lu bon li bëgg ñu kaa fuux, ñun amaana dañuy dem, dañuy mujjee siisu quoi, dañuy dem xooli leneen lu ñu def. Cag-cag yi bu ñu leen bàyyiwul, wóor na Seydina Muhammad laal waat. Yéen alkaati, yéen laay waxal, boo leen doon tëdd 20 heures, dootoo leen fan, dootoo leen sax tëdd si lal, seen liggéey day gën a metti.
Loolu.
Cag-cag yi ñu liggéey, parce que agression bi day gën a bëri, sàcc day gën a bëri, comme lu ma la ko waxee, jaaykatu yàmbaa yi dañuy gën a bëri, tukkat yi dañuy gën a bëri, ndax dañuy siisu. Booy am na ñu si bëri ay nit lañ, dañu ay defkat de. Billaay wallaay, lu metti li rek moo tax ñuy soobu leneen li. Billaay wallaay talaay, président Diomaye, maa ngi lay ñaan nga dimbali ñu si alkaati yi, nga dimbali ñu si alkaati yi, si policiers yi. Ñun sonn nañ trop, billaay wallaay, ñun cag-cag yi sonn nañ trop. Dañuy xëy daw dépense 3000 francs, war a def sa bopp, nga xëy lépp jox ko alkaati yi toog.
Macha Allah, am na solo. Xam naa du ñàkk itam, comme gis nga ni am na gouvernement bi bees te yow wax nga si say kàddu, bokkoon na suñu doon xeex ngir ñoom ñu falu. Kon yow jàpp nga ni ñoom bu ñu faloo dinañ jubanti réew mi, jub jubal jubanti lañu woote. En tant que citoyen da ngay lancé suñu gouvernement bi yees bi, moo xam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni moom mooy premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem ñi ñu àndal si liggéey bi, ban kàddu nga leen lancé mu doon sa dernier kàddu?
Seen kaddu daal, kaddu bu ma leen lancé daal mooy sécurité bi, nañ gën a yokk sécurité bi, parce que rey yi jaaduwul quoi ci dëkk bi. Nañ gën a yokk sécurité yi. Ñu waroon tëdd ay 21 heures, 22 heures, dañuy obligé tëdd ay timis, gee, ndax l'insécurité sénégalais. Ñun sénégalais yi, billaay wallaay dañoo sonn, billaay wallaay talaa dañoo sonn, ndax ñii billaahi kenn mënatul doxi sa soxla normal, ndax ñii kenn mënatul def dara, ndax ñii billaay wallaay talaa ñun dañoo sonn de. Président Diomaye, maa ngi lay ñaan nga dimbali nag population bi, nga dimbali jeunesse bi. Jeunesse yi ay jàmbaar lañ, ñoo la xeexal, billaay wallaay talaay, ñoo la xeexal, ñoo la defal lépp. Ñu yaakaar ne boo toogee lépp ay changé, nga toog affaire di gën a métti. Dimbali jeunesse yi, billaay wallaay, surtout maag cag-cag yi. Am na ay jeunes yu bëri liggéeyuñu, amuñu liggéey. Billaay wallaay talaay, dimbali leen, sonn nañ trop, billaay wallaay talaay, surtout maag cag-cag yi. Dimbali leen cag-cag yi, ngeen bàyyi cag-cag yi ñu liggéey, billaay.
Incha Allah ñeen bàyyi cag-cag yi mu liggéey. Li mu wax am na solo loolu, mu di suñu gouvernement bi yees bi leen na leen dimbali bu baax a baax, te jàpp naa ne dinañ yegg si yéen. Ñu ngi jubbanti sàpp gi, léegi ñu yegg si yéen, bu yegg si yéen bu su boobaa da ngeen gis jub jubal jubanti bu am solo, waaye itam di ngeen mën a liggéey bu baax a baax. Ñen nga lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz ak 221?
Ah, maa leen di sant di leen gërëm, parce que yéen histoire yi ngeen ñëw di ñu kii neex nañu torop, parce que man moom wax dëgg fa Yàlla moom, ba ngeen ñëwee ba léegi lu ma naqari woon lépp wax naa ko. Maa ngi sant Yàlla quoi, maa ngi ñaan Yàlla seen bii nii mu dem ci kanam, billaay wallaay talaay, parce que rafet na torop. Lii boo leen koy continuer di def moom, billaay wallaay, fu ko Jomaay déggee dina changer avis, billaahi.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.